Sens yi, est-ce que mën naa leen attaquer? Kooku yomb na. Samay sens moom, xam naa toujours ne li ñu may won, dinaa gis ci sama xel ne demeewul noonu. Su ma dugaloon léegi benn bâton ci ndox, dama koy gis mu mel na lu damm. Or sama xel xam na ne damul. Su ma ko génnee, gis ne dafa jub xocc. Mu ne kon boog gannaaw sens yi mënuma leen wóolu, ma dàq leen ci wutum ilmal yaqin. Mu ne léegi raison. Raison kat dafa mel na moom mënuma ko douter. Mënuma douter ni 2 plus 2 égale 4, mënuma douter ni lépp moo ëpp wàll, et cetera. Mu ne fi ma tolloo foofu, sens yi ne ma: ah, attention, attention, parce que seetal ni nga ñu weddee ñun. Xam nga gëmoon nga ñu, c'est-à-dire su ma gisee, su ma dugalee bâton bi, ala kulli xaalin dinaa ko gis mu damm. Munuma ko gisee neneen, y compris su fekkee ne sama xel gisee na ko mu jóg. Donc balaa may xam ne sens yi ñu ngi may nax, may yéeg ci étage u aql. Aql moo may won ne sens yi kat li ñu lay won demeewul noonu. Sens yi ne ko: waa léegi lan moo la wax ne amul beneen troisième étage? Kër gi mën na nekk R+2. Am na étage xëy na boo xam ne bi kooku mooy faculté bi nga xam ne bi dafa tegu ci kaw aql. Faculté boobu soo ko laajoon, dina la ne étage, deuxième étage bi nga xam ne bi foofu la aql nekk kat, li mu lay wax demeewul noonu. Exactement comme ñun ni ñu aql wonee ne li ñu lay woon ñun demeewul noonu. Nee na foofu nag mu daal di jaaxle, daal ne loolu moom naka laa koy mën a tontoo. Ci la wax ne jaaxle boobu nga xam ne bi nekk na ko di jaaxle, foofu la suñu boroom indee ci biir xolam lumière boo xam ne bi lumière boobu dafay ñëw ànd ak preuve am. Xam nga sens dana la wax waaye du indi preuve li mu la wax. Mu ne la raison dina la wax waaye du indi preuve li mu la wax. Mu ne faculté boobu nag dafay ñëw ànd ak évidence am, ànd ak preuve am, parce que ni nga koy mu mel na dafa da nga koy guula ci yow. Moom lay wax zawq, xam-xam boo xam ne bi dootul xam-xam analytique boo xam ne xam nga aql dafay raisonner, daf la naan su fekkee ne A ak B kon boog C. Beneen xam-xam bi nga xam ne bi moom, beneen dëgg bi nga xam ne bi faculté boobu nga xam ne Yàlla ubbi na ko ci moom, moom lay wax. Faculté boobu dafay jàppandoo yépp ci benn mouvement, du ko jaar ci analyse, dafay saisir vérité bi, vérité bi ñëw ak propre évidence am. Mu ne kon boog foofu la amee xel bu dal. Léegi xam nga da nga naan waaw, ñëw rek daal di jékki-jékki ne waaw, Yàlla daal di résoudre problème bi. C'est que jëmmam ci boppam moo nekk prière. Bi mu demee ba nga xam ne bi jaaxle na, foofu la xamee ne Yàlla moo xam moom xamul, Yàlla moo am moom amul. Soo tolloo ci cas boobu, ci situation bu mel noonu, soxlaatul sax ngay ñaan suñu borom, sa jëmm ci boppam mooy nekk ñaan, ndax xam nga ne yow yaay faqiir. Faqiir boobu léegi day laaj ki nga xam ne ki moom mooy ki am.